Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Def naa ñun ñoo gisandoo image bii nii. Benn vidéo la, waaye vidéo bi dafa xaw a gudd, moom moo tax ñu teg image bi. Lii ngeen gis nii bàmmeel la, comme niñ ko xamee fii ci Sénégal rek, nga xamante ni bàmmeel yi dañ leen di tabax, taaral leen ba nga xamante ni nit ñi dañ fee mën di dugg. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere woon, tabax bàmmeel. Léeg-léeg nga dégg nit nag mu wax la ne la waa bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko tabaxoon. Loolu dañ leen di wax naan dëgg la, waaye yonent bi laataa mu génn àdduna tere woon na ko, te saxaaba yi defuñu ko, taabiin yi defuñu ko, waaye benn buur moom moo ko def. Comme mi ngi mel ni nga ne président de la république, ku mel ni Macky Sall exemple, bu ñëwoon bëggoon a tabax benn bàmmeel wala benn jàkka di ko def, boroom xam-xam yi wax ak moom ne ko loolu de bokkul ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, moom mu féeteerlu defal ko boppam. Su boobaa boroom xam-xam yi seen responsabilité dégagé wu na, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégagé na responsabilité am. Parce que bu leen fàtte ne nit ki nga xamante ni dafa génn àdduna, lépp lu ñu def ci ginnaawam moom concerné wu ko, du ci am responsabilité, parce que nekkul koo xamante ni fekke na ko, te nekkul ne koo xamante ni dafa doon dund. Kon boo ku génn àdduna, kooku xamul li nekk ci ginnaawam. Mais nag am nga droit nga xam ne yow mi lii baaxul, nga teel ko tere say njaboot laataa nga fay jóge. Waaye soo leen ko teree, dégager nga sa responsabilité. Soo fi jógee, ñoom buñ ko deful li nga xamante loolu nga leen sant, su boobaa ñoom ñuy yenu bàkkaar bi. Kon loolu du lay ne armeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo tabax, loolu du lay. Te buur boobu li taxoon mu tabax ko moom mooy que ne demoon nañ ba nga xamante ni jumaa ji yaatu na, kon boog jumaa ji xat na, nit ñi ñi ngi bëri. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci jagle bi nga xamante ni Yàlla daf ko ko jagleel, mooy bépp yonent fu mu génnee àdduna foofu lañ koy suulee, kenn du ko déplacé. Te moom suñ néegu yaay Aïcha la génnee àdduna, ñu déplacé lal bi rek suul ko foofu noonu. Te jàkka ji dafa taqaloo woon ak néeg bi, nga xamante ne fenêtre am léeg-léeg fenêtre am dafa génnoon ci jàkka ji. Mi ngi noonu, fenêtre am dafa génnoon ci jàkka ji. Bi ñuy yokk jàkka ji nag, ñu ëmbaale néeg beeg lépp tout. Waaye beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu jàngale sax ci bàmmeel buñ koy ziyaare. Dafa ne man de tere woon naa leen ngeen di ziyaare bàmmeel, mooy laata lislaam, nga xamante ni lislaam bi muy soog a ñëw, yonent bi dafa tere woon pour ñuy ziyaare bàmmeel. Waaye mu dem ba ci digg lislaam, nga xamante ni nit ñi seen ngëm Yàlla dëgër na, saxaaba yi mu ne leen nag man maa leen waxoon ne bu leen di dem ci ziyaare bàmmeel, waaye nag ginnaaw si ke tey mën ngeen ko ziyaare. Ngir lan? Ngir mu fàttali leen alaaxira. Kon boroom xam-xam yi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, le fait que mu digal nit ñi ñuy ziyaare bàmmeel, ñaari jubluwaay dong la. Benn bi ci jiitu moom mooy mu lay fàttali yow mi nga xamante ni yaa fa dem alaaxira, pour nga mën a xam ne yow mi saxoo fi, au plus tard di nga ñëw foofu noonu. Ñaareel bi nga xamante ni moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu nañuy ziyaare bàmmeel ngiree pour ñuy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa tëdd, ndax bokk na ci ñaan bi nga xamante ni sax booy dugg biir bàmmeel li ngay wax loolu ñaan la: asalaamu aleykum ahla diyaar min al muslimina wal muminin, inna insha allahu bikum la laaxikuun, bikum la laaxikuun. Gis nga ko. Kon loolu ñaan la tamit pour wane ne tamit incha allahu taala dinañ leen fekk si foofu noonu, yéen ñi nga xamante ni yéen a tëdd ci biir bàmmeel yi. Kon léegi nag lan moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tere tabax bàmmeel? Parce que yu bëri la ciy bañ. Benn mi ngi nii, ñun suñu réew, gis nga ko, suñu réew dañuy tabax bàmmeel, taaral ko, def ci espace boo xamante ni nit ñi dañ fay mën di ñëw. Su ko defee ñuy toog nii, gis nga ko, dañ fay nekk di ñaan seen soxla wala ñuy ñaan borom bàmmeel bi. Te ñaari mbir yooyu yëpp benn baaxu si. Yow nga ñëw ba biir bàmmeel naan da ngay ñaan foofu Yàlla, loolu bidaa la. Su fekkee ne nag ka tëdd foofu noonu ngay ñaan, Loolu shirk la, bokkaale Yàlla la. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa ne woon: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla nee na moom du jéggale bàkkaar bokkaale, ki koy bokkaale du ko jéggale ci bu deewaaleeg moom, waaye nag dina jéggal beneen bàkkaar bu dul moom. Kon tabax bàmmeel kenn waru koo def, tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, nee na Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi, ndax lan? Dañoo def seen bërëbu nit ñu baax ñi ak seen yonent yi lan? Jàkka. Waaw, laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Mu ne Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi, ndax lan? Dañoo def seen bàmmeelu nit ñu baax ñi wala yonent yi jàkka, dem foofu noonu di fa def ay jaamu Yàlla. Te ñaan bii ni ngay wax, ñaan jaamu Yàlla subhaanahu wa taala la. Kon kenn waru ko defal kenn, Yàlla lañ ko war a defal. Waaw, beneen bi mooy li nga xamante ni moom moo nekk ci inconvénient bi nga xamante ni moom mooy tabax bàmmeel. Gis nga bàmmeel yu mel nii nga xamante ni comme bi ci Kaolack rek, temps yi passé ñu ngi ko defaree lu tolloo 45 milliards, 45 millions, 45 millions. Léegi naam, 45 millions. Léegi bàmmeel boobu noonu boo fa duggatee dootu la fàttali àllaaxira. Bàmmeel boo xamante ne làmp yaa ngi tàkk, mu taaru ba dee, kooku yow jubluwaay bi taxoon yonent bi ne la nga dem ziyaare bàmmeel, yow loolu dootoo ko fa amati, parce que yow boo duggee ci bàmmeel boobu sa xel sax ci àdduna lay gën a dem que muy dem ci àllaaxira. Te ziyaare bàmmeel àllaaxira la la war a fàttali, waaye waru la xirtalaat ci àdduna. Boo ñëwee foofu nag ñi ngi fa takk ay façon tartar yu nekk ak yu demee noonu, te loolu noonu musiba la. Beneen bi mooy léeg-léeg ngeen dégg ay nit di wax naan man bu ma demee ci bàmmeelu diw, sëñ Babacar wala sëñ Fàllu wala nangam wala nangam, lu ma fa ñaan Yàlla day nangu. Loolu noonu seytaane moom moo la koy taaralal, moom moo koy def si yow. Exemple, Yàlla moom moo la may loolu, Yàlla moo la may xéewal boo mënti am. Wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla nee na amul benn xéewal bu dul ne boo leen am lu dul ne ci Yàlla la jóge. Léegi nag Yàlla defal la xéewal, Yàlla defal la xéewal ba pare yow nga ñëw nga jiin ko ki nga xamante moom moo tëdd ci bàmmeel. Te ki tëdd ci bàmmeel kooku ñaan la fa soxla, waaye soxlawul ku koy ñaan, ndax moom mënul dara, ay jëfam dagg na, mënut a maye, xamul sax li nga xamante moom moo xew fii ci àdduna, déggu la sax yow mi nga xamante ni yaa koy ñaan. Li may wax nii yëpp Yàlla moom moo ñu ko wax. Kon bu fekkee da ngaa dem ci benn bàmmeelu nit nga ñaan foofu sa soxla, Yàlla defal la mbir moom a antu, ah, bokkaale nga Yàlla de ci ñaan bi nga ko ñaan. Waaye nag xéewal bi nga am Yàlla moom moo la ko may, mais nag seytaane mooy jigal sa xel naan diw moom moo la ko may, pour su ko defee nga koy jéem a propagandal. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni dem leen, danga am soxla, demal ci xabru bi, boo fa ñaanee sa soxla dina am ak yu demee noonu. Te fekk ne yow yooyu yëpp lu lislaam ŋàññi la. Seytaane moom moo leen di taaral mbir moom. Yàlla li muy wax naan wa zayyana lahum seytaanu amaalahum, seytaane moom moo leen taaral seen jëf yooyu noonu. Kon daal ñaan jaamu Yàlla la, Yàlla lañ ko war a def, kenn waru ko defal kenn, kenn warta tabax bàmmeel. En même temps tamit kenn du fa ñëw naan da ngay ñaan ki tëdd foofu wala sax ngay ñaan Yàlla foofu, déedéet, wala nga fay jullee, loolu dañ ko tere ci lislaam.